Ñu naa ñëpp fii lay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan mbay simbalee xuy gonjox wax la li xew ci réew askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi ne àllaa ku bër duma leen nëbb leen, lépp laa leen di tegal ci table ji, déglul. Ah, mani maa nga ca site de internet ya. Yëgle kaay gi di wasaare naan man waaj ci jëm boppam aw bâtiment waaw moo daanu ci kawam. Yëgle kaay gi naan man ni mbëpp ci kawam, mu daal di faatu niki 14 heures bërki démb. Yëgle kaay gi naan man mu faatu nii sur le coup ëpp la. Kenn ci ay jegeñaaleem ña jot a yëkkati ay kàddu nee ñu bâtiment bi ci jëm boppam daa màggatoon ba àgg ci lool. Moom kay kaay ma xamal la, defaraat rakiste pentiraat taxul mu jag, lu màgget moom màgget na rek. Yëgle kaay gi naan man moom kay fam ko fekk mu tëdd laa la wax, yorob téléphone am ak ordinateur am, fa la bâtiment ba màbbi koo ci kawam, dal ba dal ci kawam, mu faatu sa saasa. Lii nag nanu ci wax. Yëgle kaay gi naan man moom kay jël nanu ay matukaay ci mbooli seen dal yi nga xamante ne doonoo màgget ci réewum askanu sunu gaal, ñu yëkkati dindi sempi daane laataa muy daanu ci kaw askan wi le bu yàggul dara fa Tuuba, laataa ñuy tàbb ci binal nawet. Waa du dégg ngeen bâtiment yi nga xamante ne ñoo nekkoon en construction ak yu màgget yi nga xamante ne ñoo daanu ba ay nit ñàkk ci seen bakkan. Waaw, ci lan la man de nees di xoole bâtiment bu màgget mu leer na lii màgget na, ma ngay xob bi kuy wàcc nga di fa dëkk. Yëgle kaay gi naan man waa ñi nga xamante ne ñoo di maçon yi, ana naka ngay mën a tabaxee bâtiment boo xamante ni meuble ay nit di ko ronu te tabax ba baaxul, dëgërul, dal ba néewul keng? Lii duñu ci wax. En kay jot na tëkk kay ngir ñu amal ci ay tegtale ki jàmm. Yëgle kaay gi naan man moom kay kaay ma xamal réew askanu sunu gaal li nu war a waxtaane bëri na. Mbir xew na. Yëgle kaay gi naan man moom kay mbir mi yéeme na te doy waar. Aw accident woo xamante ni xew ci dëkk boobu nga xamante ne yëgle kaay gi naan man boobaak ne gën ñu ngi fay tudd ay accident bii diggante kay faaw nu xoolaat ko. Yëgle kaay gi neen lu mu ak fu mu ma ne ko Linguère ak Matam am na ku ca jot a faatu, am ci 13 nit yoo xamante ne fi mu toll nii tembe ay blessure lañ ca jële. Yëgle kaay gi naan man 10 yi de xëy na nu am yaakaar ci ñoom, waaye ñett ñi àgg nañ ci yàllaay buur, sës nañu rëkk ci miir bi, àgg nañ ci bu ma ba ma xëti ji. Ay cas garaaw lañu ñoom ñett ña. Da ngay seet lii rek ay du yem ci bopp borom. Yëgle kaay gi naan man moom kay ñaari wata yu doon dëggante, maanaam course di njëkkante moo leen indi li le. Lii nag duñu ci wax. Yëgle kaay gi naan man ñaari chauffeur yu bëgg a tëggandoo tëggandoo, ñoom ñaar ñëpp tëb ni wala ñu ci pet bëgg a doubler aw camion, loolu daa mën a ne. Ay waay, ay waay, métti na. Yëgle kaay gi naan man am ku ci faatu, 4x4 ba ci jëm boppam laa la wax daa xalangoo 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 bu waa sapeur pompier teewul wër na ñëw. Musiba mbaaba kumba dëgg mën na caa gën a am. Musiba kay am na ci ndax am na ci ku faatu. Waay waay, accident ba dong musiba la. Ay waay, ñun fu nu jëm? Ki ci faatu, yëgle kaay gi naan man 30 at la am, yóbbu nañ ko ca morgue ba, blessé yaa ngi ca hôpital Magatte Lô bu Linguère. Yéen ñi doon wax waxi Kocc Barma, yëgle kaay gi naan man faaw ñu koy ngëwti ngëwtee, lu nu wax ci moom doyul, ndax ki ka dañ koo toppa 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 topp ba sonn. Moom Kocc Barma mi la. Yëgle kaay gi naan man li ma la mën a xamal mooy 2018 ak ndege ni ñu ngi koy wër, mu yor vidéo yi jàmbur yi di leen santas, ñii muy laajub xaalis, arrêté nañ ko. Yëgle kaay gi naan man commissaire Faye dikkaat na ci ñun ci li nga xamante ni moom moo ne ca enquête ga. Yàgg nañ topp nañ ko topp topp ba tas te mu sonaloon Sénégalais yi lée. Moom Kocc Barma, yëgle kaay gi naan man bawul woon kenn, ku siiw ak ku siiwul, nit yi duy nekk nitu aada, lépp la yemale woon. Yëgle kaay gi naan man li ma la mën a xamal mooy mineur yi la gën a na yeb nag, waaye fi mu ne ñaw mooy nanu ko. Waay waay, tàccu leen takk der yi. Am na ci ay mineur yoo xamante ne sax yëgle kaay gi ne jox nañ ko aw xaalis ngir bañ mu diviser leen rek, bañ mu partager seen ay vidéo. Moo ana mineur lañ lay wuti ci yëfi saay-saay bañ du ko ci vidéo. Lii duñ ci wax. Waa déetu ki tax ñi jàpp ko, yëgle kaay gi ne aw mineur la woo xamante ne laa la wax mag jaa dem porté ji plainte, mu koy santas di ko wax waxi saay-saay ak yu kenn xamul. Dama ni réew mi askanu sunu gaal gi lé, ni ma koy waxee rek saa su nekk loolu laa koy waxee ti ngeen dégg ko. Def fi yomb na, waaye bañ mu siiw moom mënta ne. Sàcc fi mu jënd yomb na, waaye foo koy tëggee jafe. Looy def na baax, ndax bu siiwee musiba mbaaba kumba dal la. Gàcca dal na waa ji nga xamante ne moo retiré xaalisub Sëriñ Muntaxa Mbàkke Albasir bi lé. Yëgle kaay gi naan man la mu sàcc sëriñ bi ci jëm boppam 78 millions, waaye lii dunu ci wax. Ay faux sec di def lu ko neex deeni moo ca ne man de jommi na. Ah, waaru kay jot na. Yëgle kaay gi naan man kaay ma xamal la waa APR ci jëm boppam cadre jóg nañ takku taxaw ba mel ni sayu naana. Ñoom ci seen jëm bopp laa la wax fi mu toll nii tembe lu ñu bëgg mooy janoo ak ñi nga xamante ne ñoo ne ci bopp réew mi la. Waa nguur gi ñoom neen duñ leen maye dara de. Waa APR nee ñu pare nañu laa wax ngir affronter ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo yor nguur gi. Ña nga naan li ngeen ñu digoon ñu ngi koy xaar ba ni gën a gisagunu ko. Ñoom nee ñu liñ bëgg nag mooy waa gouvernement gi ci jëm boppam liggéey te ba wax ji coow leeg xuloo beeg yaani maag maala ji nim tulleeg maala riir mu ni mbàccum gerte, loolu lañ fi bëgg a jëlee. Wax ci leneen. Yëgle kaay gi ne waxal ci weq jiital gi le. Jigéen ñi ci jëm boppam ña ngay football CAN féminine. Ñoom ci seen jëm bopp laa la wax pare nan ngir affronter défier Afrique du Sud pour nag li nga xamante ne moo di une place historique en demi-finale. Waaye waaye jigéen ñi wane leen seen bopp, taj sa baara mun a tës tës gi bu leen ko kenn dàq laa la wax. Fu laay jaa Dakar mbaa loola jeexal ko. Mbënd ma ca fa nga xamante ne moo di ca Tamba, yëgle kaay gi naan maan ak Kolda, ana naka la ñuy def ba ndox ma jeex fa? Liyee jara waxtaan. Yëgle kaay gi naan man moom kay kaay ma xamal la buñ ci jëli ci dogal mbir mi bu tawaatee mën naa gën a doy waar. Te kaay ma xamal la nag Cees na xaar de, Ndakaaru Njaay jël Jóob na xaar. Waa Touba nag moo ndax sikkili nan kaliwoo yi ni ko waa Gosaas defee. Buñ ko sikkilee ñaar askan bi ñëpp ànd maase booloo, ku ci nekk Ñun def ko sa aw xeex. Dama ni kon ndox mi mën nañ cee am ndam ba mbënd mi duñu sonal. Tey jii ana kan moo fas yéene sonal monoom moo Balla Gaye 2 ak Siteu? Kan mooy am ndam? Ah, kan mooy dégg wiiwu? Lii moo jara laaj ci yëgle kaay gi naan man li ma la mën a xamal daal mooy combat bu nar a neex àla doome, combat am njaar ndem dëgg la, lu wow koŋ la, histoire dina ko bind. Bii combat kenn dootu ko fàtte. Balla Gaye 2 bëgg a wanewaat boppam ci arène bi, Siteu nekk ci aw yoonu jëli couronne bi. Ana kan mooy doon empereur bi? Lii moo jara laajte. Sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk xarit dëkkandoo ci topp gi ak teewlu gi, bàyyi gi ngeen di bàyyi xel revue de presse bi également. Tey jii nag revue de presse bi ma jël lépp nag daal di ko jagleel groupe Soppey Fall Damel. Groupe Soppey Fall Damel, yéena moom revue de presse bi, groupe Soppey Fall Damel uniquement. Waaw, ku ca bëgg a dugg da ngay def 78 453 48 86, nga ne ma Fall Damel, man la allo, nga ne ma dugal ma, ma dugal la. Sëñ Abdou Salam Sarr, borom tegtal ak jàmm, sama xarit bi, borom Saint-Louis, mbaa am nga jàmm? Ana waa Ndar? Ah sëñ bi, man dama lay topp. Ana waa Ndar, mbaa ñu ngi ci jàmm? Alhamdulilah. Borom tegtal ak jàmm, kenn du yow ci réew mi. Maa ngi lay nuyu te di la bëggee. Waaw, di bëggee màgget borom bës bi. Waa aka mën a jënd café te mu woo ma ne ma Damel ka ah kay la aka cee gaaw café rek, café aka mën a jënd café. Maa ngi kaa nuyu di ko jox wàccu waayam, di bëggee sama waa ji sëñ Abdou Salaam borom tegtal ak jàmmoo. Waaw, universel Abdou Salam Soumaré tamit bu njaaree maa ngi koy bëggee. Ok, di bëggee Mohamed Ka sama xarit. Waaw, maa ngi bëggee bu baax a baax a baax jëwriñ ma biigee ak Baye Cheikh sama xarit. Waaye yow ku am xarit bëggee ko. Waaw, commentaire yi Papa Thiaw da ngay comment, man xam naa ne saa xewar yow yaa ngi commentaire, man xam naa loolu, sama waay nga. Man Papa Thiaw, yow sama waay nga, man xam naa ne yaa ngi commentaire. Kon nag tey rek ma tudd mboole seen ñu commentaire. Waaw, dugal daa jaadu sax kay. Bégg leen, jox leen seen wàccuwaay ñoom ñépp. Képp ku commentaire rek da ngaa war a dégg saw tur nun la diw. Waaw kay, yaa commentaire sàngam. Waaw, ami Jabaay sama yaay la, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Max Ñaa di bëggee Ousmane Ndiaye, di bëggee Seydou Ba, maa ngi nuyu bu baax a baax Baye Modou Yadd, di bëggee bu baax a baax Baye Modou Yadd ni ma ko waxee léegi. Biram Diagne maa ngi koy bëggee, Mamadou Soare, Dame Kunta, Lahad Diop, maa ngi bëggee bu baax a baax Medoune Diop, Mamadou Saw Diaw, Amadou Saw Diaw sama xarit la. Di bëggee Fallou Diop sama xarit la, Maam Jaara Gueye kii sama yaay la, borom Yoof gu yàggee. Maa ngi bëggee Ami Jabaay, kii sama nit la, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Waaw, maa ngi koy nuyu, ko jox wàcc waayam. Ah, borom monument jàmbaar Michel Tine mi sama xarit la, Cheikh Wade, Seydou Ba, Ndongo Ngom, maa ngi bëggee xari Xarjata ñaan, maa ngi nuyu bu baax a baax Binta Sarr, waaw, borom Maroc, Mor Seck, Ousmane Ndiaye, maa ngi bëggee Fall Café, Assane Baye Modou wax naa ko léegi, Mamadou Cissé. Waaw, maa xam lu tax, maa xam lu tax dugaluma ko. Nee na ma koy dugal, looloo ko neex moom. Nee na ci revue de presse maa xam. Kon jeex na, désormais da nga ko dégg ba kontaan. Kéba Dia Dia Mbow sama xarit, Lamine Touré, maam Ousmane Ndiaye, Ablaye Diop, Lamine Mangane, maa ngi bëggee bu baax a baax Pape Cissé ak képp ku ñuy bàyyi xel. Mbokk yi, kon ñu joxante dig daje ba suba ak jàmm. Xalaas maa waar bi da ngeen koy am. Ah waaw, da ngeen koy am. Ayca, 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 ayca. Am na kaa bu ma leen fi indiloon te kaa bi yegguloon, mooy ki jabar ji doon trompé, ki jabar ji doon trompé. Nañ dem seetu ko. Ayca.
Yaakaar ne dama feebar, comme tëj naa bunt bi, dañu yaakaar ne man maa tey taali quoi, maa ngi ci biir. Dañoo fëgg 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 ba sonn. Suma téléphone tamit mu ngi fay, maa ngi ko bàyyi ci biir. Ma jógee jëndi añ, ñibbisi, kër gi fee del. Ma leen lan la lan la? Man leen yéen lan la? Ñu ne ma yow fëgg nañ la ba sonn. Ma ne ko ah, kii de gisuma ko. Mais kan moo laay, ban doomu jàmbur laay yónnee fii mu dem ba fële naan daf may jël añ? Moo tax ma jëngu dem. Mais boo gisee ma yàgg nii, mënu maa dox lu baax. Damay dox, maa ngi feebar. Ma ne ko su ma doxee tuuti ma toog noppalu ko, ma doxee tuuti toog noppalu ko. Ba ma demee jënd añ, ndaw su may jox añ sax dafa ne ma yow ana soxna si? Ma ne ko damaa xam bu dugg. Ma jëndaat añ, defaat demi tour demi ñëw ba kër ga. Ñëw teg, dama egsi rek, ñooñu fi taxaw ñëw. Wax yow lan la? Man leen damaa demoon jëndi añ, kii de xaw ma mu dugg. Ñu nekk foofu waa sarax ko. Ma ne ko du ma koy sarax, du ma ko, man defuma dara de. Moom la de moo def boppam dara. Añ bi laa demoon di jëndi, indi ko teg ko.
Bu buggee mu ñëw lekk. Mu dugg, gars yi ku nekk dugg, ñëpp a noppi. Pour ñoom sax man damay wax, mais nu mu moom ba ma ko tegalee añ bi muy añ, man ci laa jóg génn dem toog ci perron bi, parce que ba tey xaw ma fu ma taxaw quoi. Maanaam naa ba tey rek naa ànd ak suma sago, dina bis dina mës a am. Ma gis, ma xam luy dëgg.
Léegi ci kaw loolu yëpp, jël na ay bagage am, dem na.
Non, parce que moom ci biir feebar bi laa la wax. Ci biir feebar bi dama tëdd suma néeg. Grand, boo ma wëlbatiwul du ma mën a wëlbatiku. Su ma tëddee suma droite, ndeyjoor, mënumaa ñëw si suma càmmoñ, parce que càmmoñ bi moo damm. Mu néeg bi mu ñëw, non, ma tëdd, benn ndaw suñu dëkkal ñëw jékki-jékki bugg dugg néegam, mu ngi tëju. Moom moo tëju ak beneen keneen ci biir néeg bi.
Moom sa soxna moo tëjoo keneen ci néegu jàmbur.
Waaw. Kooku ba mu ubbee, kooku ne ko: yow amoo benn fulla, amoo benn fayda. Duma fi nekk ak sumay doom, yow ngay jël di jël ay xale góor yi di sa jëkkër ngi feebar, ngay jël xale góor yi di tëjoog moom suma biir néeg. Yow amoo benn fulla, amoo benn fayda, billaa wallaay. Mu gën a ree, ñëw ubbi buntu bi, fekk ma ma tëdd ci biir. Ma ne ko: sëñ soxna si, mu ne ma ne ko: yow loo may def nii? Mu génnaat dem ba muy yàgg, mu ñëw jël soo dugg ci douche bi sangu. Nekk naa ak moom suñu kër, musuma xam, parce que amul doom bu góor bu yore soxna, nga soxla sa soxna, muy dem di ko wax morom jigéenam: suma jigéen nee na ma jox ko wala ma def ko wala bu ma ko def.
Du doon def loolu moom.
Moom def na ma loolu ay du benn yoon, te ndaw suy nekk ci biir kër gi la lay dem laajte ñëw. Kooku dafa ñëw benn bis, mu ne ma dañuy dem benn anniversaire xale bu am 3 at. Ma ne ko: non, bul dem. Ma ne ko: da nga am mbokk, mu ngi ñu ngi Casamance, su may mbokk ñu ngi Casamance, am naa fi mbokk, am nga fi mbokk, suñu xewlee nañ dem si suñu bis, mais affaire xale yi tuuti yi nii bul ci dem. Kaay toog nga noppalu ko, man dama sonn, dama feebar, nga toog sama wet ñuy waxtaan. Mu mer, kooku wàcce, kooku mu dem ci kooku ne ko si jëkkër, suma jëkkër nee na du ma dem. Ndaw si wàcce ñëw gis ma, man ne man maa ko wax, man ne ko: soxna si, doo suma yaay, doo suma baay. Kii suma soxna la, day sëy ak man. Dama xam suma soxna, mais yow amuloo pour nga wax ci dara. Man maa ne ko bu mu dem, na toog fii sama wet. Yow nga wàcc ñaan non non, bàyyi ko dugg na. Yow yaay kan ba mu koy bàyyi? Demal kon, mu ngi noonu, jëlal nga yóbbu. Mais ba mu fa demee, naxar la ñëwee. Ba mu ñëwee, ma ne ko lu ma lu mu demee, mu ne ma su ma xamoon du ma dem. Ma ne ko tout le temps su ma la ne defal lii nga bañ, mais boo demee bu ñëwee nga ne ma nii lañ fa def. Mu nga dafa métti. Parce que li ma la ne bul dem, yow tant que bu nga teg dem ba foofu, bàkkaar la pour yow. Parce que yow xamuloo àdduna. Mais man fii li nga ma bëgg a def fii, yàgg naa fi, am naa fi lu war a mot 25 ans wala 26 ans ci biir pour bi ma dëkk nii. Mais kilifa yi ñoo ma jox cër ak soxna jàmbur. Te amul benn soxna boo xam ne dëkk na ci biir suñu gox bi. Mu ne la man mii mus naa ko jox loxo, yaa laay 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 mataar ma dem. Musuma ci xalaat leneen ak qui que soit. Lépp lu may def mooy salaamaaleykum, maaleykum salaam. Imagine toi que ni tabaski bi jàll ni, ñaata bool moo dugg suma nit. Ana soxna si dafa dem, dafa génn, mi ngi ñëw. Bu ñëwee nga jox ko lii cinq bool. Kuy bu ñëwee nga yëg di jox ko lii. Boo ci ubbi mun na mun non munu ma la wax sax.
Macha Allah.
Damaa mujjee xool nii, xam ni fii am na ay taalibe, am na ay bool yoo xam ne ñu ngi dëkk fii demuñu. Guddi laay jël bool yi ay 1 heure du matin, 2, 1 heure, ma yóbbu dem jox leen.
Ñu résumé pour mën a ñëw ci kii bi bu baax a baax. Léegi dem na, dem na, disparaître na, gisoo ko exactement, xamoo fan la nekk pour l'instant.
Non, si, mi ngi seen kër, mi ngi Grand Yoff.
Mu ngi Grand Yoff seen kër.
Mais kooku mi ngi Grand Yoff, il paraît que mi ngi liggéey ci benn man ay détails, c'est-à-dire ndaw si ci boppam. Man dama ci génnoon. Mais bis bu ma gisee son portable la daan jël di woo faram.
Moom sa téléphone.
Waaw, bis bu ma gisee photo bi suma photo waaj yi, moom waaj yi, dama ñëw di ko laaj, di waxtaan ak moom, mu ne ma jox ma sa numéro, bu Chérif ñëwee ma jox ko mu woo la. Fu muy tijjee portable am, ma gis profil bi li nekk ci biir portable am, profil bi nekk ci portable am, ma gis ko suma biir portable. Ma ne ko: yow grand, yow lii kii sa profil la? Mu ne ma ne ko mais gis naa ko sama portable. Kan moo ko fa def? Waa ji jóg Dem, xam nga kooku su ma ko bëggee indil problème, bu ma ko indilee problème dama ko tooñ. Ma génne noonu, ci laa génn déposer suma plainte au niveau du commissariat des Parcelles Assainies.
Déposé nga plainte.
Waaw.
Koo doon plainte, sa soxna wala?
Soxna si la, man aw moom waa ji benn affaire.
Léegi soxna si da nga koo porté plainte.
Dama ko porté plainte commissariat Parcelles Assainies. Ba ñu moo demee foofu, waa ji ba ma wooyee, moom dafa ne ma am plainte, am convocation bi nga jox sa soxna mu ñëw. Man mais keneen kii ci des, man mu ne ma dinaa ko woo. Man ne ko man loolu musuma ko dëgg ci justice. Comme suma bor soxna man moom laa am pour waxal, bàyyi ma dem ma yóbbu convocation bi. À ma grande surprise, ba ma eggee foofu, c'est le gars en personne moo woo soxna si. Man dama yaakaaroon ni bu ma jóg, bu ma demee foofu moo wax ak waa ji, damay yóbbu comme plainte bi Grand Yoff. Mais ba ma demee, moom moo woo waa ji, soxna si. Même pas 30, même pas 15 minutes, ndaw si génne ñëw taxaw.
Ki la jox plainte bi moom moo woo ndaw si.
Non, ki man ki mun ki nee na kooku la ñuy wax shérif.
Ah d'accord.
Moom moo ne da ko moo ko wutal liggéey fanaan. Moom moo ko wutal liggéey fanaan parce que lu ñu nekk yëpp moom nee na ma am na liggéeyu bu ñu koy fay 45 000 francs, waa kër gi yëpp dëgg nañ ko. Ndekete du dëgg, bu jógee day dem toog si ñooñu lay dem toog. Quitte à ce que ba mu demee ba mu xam ni ba mu gis ni fii y a les possibilités ñii utal ko, génne ko ci utal ko liggéey, je ne sais pas quoi là. Mu commencé ma di ma bombardé: yow xamuloo lu lay yoot.
Loolu la wax.
Moom ma ne ko waa lan moo ma yoot? Mu dajee ku dem. Bu génnee suma kër 9 heures, balaa ma koy gis 14 heures. Te nee na ma am na liggéey boo xam ne 45 000 lañ koy fay. Yow ñi lay fay liggéey 45 000, weer bi dee fayaguñu la, nga ñëw buub sa bagage ne da nga am liggéey fanaan, nga jël sa bagage dem sa yoon te tàgguloo sa jëkkër, waxuloo ko ni fii laay dugg, waxuloo ko fii laay génn. Kooku y a pas de respect gars.
Léegi plainte bi ba nga ko jëlee, sa soxna nga ko jox.
Ba ma ko joxee convocation bi, dama ko jox mu sànni ko.
Da nga ko jox convocation bi.
Moom mu sànni ko. Ma jëlaat convocation bi, ma yóbbaat ko commissariat. Ma expliqué Waaw, ma expliqué waa ji, ma ne ko waa ji jox ndaw si, jox naa ko convocation bi, nangu ko téye, def ko sànni.
commissariat Parcelles.
Waaw. Mu ne ma léegi jëlal convocation bi nga dem jox ko délégué de marché bi.
Délégué de marché.
Waaw, ma may demee jox convocation bi délégué de marché, mu ne ma fu mu nekk, ma expliqué ko. Mu ne ma dinaa ko jox, ma génn ma dem. Moom nee na ma ma ñëw le 11. Ah, bu ma mu ne ma ñëw le 11 vers une heure. Ma ñëw foofu une heure, 9h30, 10 heures mooy ñu ne ma wàcc na. Ba ñu ma nee wàcc na, ma xam ni kii comme bañ na ma jox convocation pour que je donne ça au gars là. Léegi li may def mooy dem tribunal. Ma déposé fa plainte. Ba ñu ma déposé plainte, ba ñu ma joxee loolu, ma dellu tribunal, ñu ne ma da ngay delluwaat Parcelles Assainies. Ma ne ko mais non grand, foofu laa jógee nii. Ma ñu mu ne ma non, demal foofu rek, procureur moo la yóbbal ci ñoom. Ci laa ñëw, yaa une autre beneen enquêteur moom moo yore dossier bi. D'ailleurs tey jii sax la ma wax pour ma ñëw, mais je sais que su ma fa demee tamit du ma fu xaw ma nu muy demee. Moo tax comme affaire bi demee na nii, ma ne attends, je vais saisir les médias. Ñi xamal ni dëkk bi kii lii moo fi nekk.
Yow actuellement lan nga bëgg exactement? Da nga bëgg sa soxna ñëwaat ci say loxo wala da nga
Déedéet, man je réclame la justice. Tout ce que je veux, ndaw si tooñ naa ko. Je vais être pénalisé. Ma dee maa ko tooñ, am na lu ma ko def mu nekk interne, maa ko tooñ, yoon teg ci kaw loxo. Tooñu ma ko, moo ma tooñ. Justice fait son boulot. Tout ce que j'ai fait si elle mu delloo ma suma alal, parce que du ma génne investir jënd loolu ak loolu, jël ñaari valise jëndal la yére façon boo xalaat. Nekk nga suma kër, chaque jour di nga lekk loo ci man loo 3000 wala 3500 ci lekk. Nga jékki-jékki indil man, dama xamul sax lu ma ko def. Parce que man ku feebar na muy tooñee nit. Si suma biir feebar boobu yóbbu yëpp yëpp noonu, chaque jour son portable xaalis fekk ma foofu. Ma génnee jox ko mu dem lijjanti li muy lijjanti. Tous les jours, chaque jour, amul benn bis la toog suma kër mu ne ma: Bés boobu la ma feebar bi dal te munu ma wax, munu ma def dara, maa ngi crampe. Maa ngi yore xaalis, munu ma ko expliquer lu ma fu muy jëlee xaalis pour mu dem jëndal li muy lekk. Jour boobu de añul te je ne sais pas ndax gars yi joxoon, parce que moom añul, man añuma. Ba muy suma copain bi wàccee ci ñëw ci ngoon ngi, mu ne ko man tey jii de añuma, reeruma, ndekki naa mais añuma, reeruma. Ma ne ko soxna si, loolu yow la neex, Ma ne ko lii nii fii boo yëkkatee foofu man foofu.